Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci bind yi ñu amoon ci téere bi di Arrisala, Arrisala lil imam Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala. Ñu tàmbale woon baabun fil jihaad, baabun fil jihaad, buntu bi mu jagleel lii wax ci wàllu jihaar ci yoonu Borom bi tabaraka wa taala. Ñu xamle woon ci bind bi weesu attey jihaar ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ci ba mu waxee: wal jihaadu faridatun yaxmiluhu baadu nnaasi an baad. Lan mooy attey jihaar ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, ak wax gi mu wax ne farata la, kañ lay nekk farata? Farata soo xam ne fardu ayn la, ak kañ lay nekk farata soo xam ne fardu kifaaya la, maanaam ñenn ñi buñ ko taxawee ci jullit ñi wàcc na ñeneen ñi. Loolu ñëwoon nañ ci. Kadalika ñëwoon nañ ci charte yi war a daje ci jihaar. Jihaar dafa am ay charte. Jihaar di xare ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala nekkul mbir moo xam ne anarchie la, wala lu waay neex def si la, wala kuréel gu jóg rek ne ñoom dañuy jihaar di ko def, di ko defee n'importe quoi. Waaye dafa am ay charte yoo xam ne ñoo ko tënk. Charte yooyu ñëw ci téere Borom bi tabaraka wa taala ak ci kàddu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Limoon nañ ci lu yegg ci ñetti charte ba ñeenti charte. Bu boobaa la ñuy tuddee mbir mi ne jihaar la ci yoonu Yàlla, ne jihaar shar'i la. Ndax tey ci àddina gis ngeen ay kuréel yuy jóg naan dañuy jihaar, ñuy tudde la ñuy def di ko tuddee jihaar. Kadalika ci geneen wàll wa nga gis noonu lislaam yi di tuumal lislaam ak di ko adressé li nga xam ne mooy terrorisme, naan nangam ak nangam jullit ñi. Benn bi ci ñàkk a xam ñenn ñi, ci ñàkk a xam dëgg-dëgg lan mooy jihaar ak ñàkk a xam lislaam. Ñeneen ñi xam nañ lislaam sax, xam nañ lislaam ca dëgg-dëgg, waaye ak noonoo gu tar ci lislaam ak xeex lislaam moo tax ñuy ñaawal lislaam. Te jihaar dafa nekk loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala da say wax ci téere bi mu leer nañ, ñu koy jàng sax bis bu nekk ci Alquran, nekk loo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam da say wax, war a nekk lu leer nañ ci jullit bi. Waaye bu fekkee ay kuréel dañoo jóg jaaree ko yoon woo xam ne du yoon woowu la ko lislaam jàngalee, loolu mën naa ñaawal diine ji, mën naa ñaawal lislaam, ba ñi nekkul ci lislaam wala sax ci biir waa lislaam ñi xamul dëgg-dëgg lislaam jàpp ne noona la, fekk du noonu. Kon li war mooy ñu xam ko nañ ko war a xamee. Kon gannaaw loola, boroom téere bi rahimahullahu taala Ibn Abi Zayd mu teg ci ne: wa ahabu ilayna an laa yuqaatala al aduwu xatta yudcaw ila diinillah illa an yucaajiluuna. Lii di masala mu am solo, muy wax kadalika ba léegi ci naka lañ koy defee. Junjoon nañ ko ci jotaay bi weesu, jihaar naka lañ koy taxawale. Ci masala bi mu suy junju ne nekkul mbir moo xam ne jullit ñi dañuy jóg rek dal ci kaw nit noona ci xare ak di tuur ay deret, du noona, du noona. Waaye nee na wa ahabbu ilayna, li nga xam ne moo ñu gënal, an laa yuqaatala al aduwu, ne ab noon deesul xare moom, xatta yudcaw ila diinillah, lu jiitu ñu koy woo ci diine ji.
Dañ ko woo ci lislaam, gaaral ko li nga xam ne mooy lislaam ba noppi. Kon duñu tëb rek dal seen kaw, waaye jullit ñi dañuy ñëw gaaral leen lislaam ak wax leen lan mooy jubluwaay bi. Ndax it niñ ko waxee woon ci jotaay bi weesu, borom bi tabaraka wa taala moo bind suufam si, bind ay jaamam, moo leen moom, moo bëgg ci suufam si ñu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Moom moo digle ne nañu jàmmarloo ay noonam ba fileeg ñuy nangoo saxal jaamu yàllay kese. Wa qaatiluhum xatta la takuna fitna wa yakuna addiinu kulluhu lillah. Loolu Yàllaa ko wax. Kon Yàlla mi bind suufam si, bind ay jaamam, moo digle lool. Ba tax na nee na bu ñu demee ci nooni dañ leen di gaaral lislaam ba noppi, waaye duñ tëb rek dal seen kaw, illa an yuaajiluuna, lu dul nag mu fekk ne ñoom ñoo jëg dal sunu kaw. Bu fekkee ñoom noon yi ñoom ñoo jóg dal sunu kaw, bu boobaa ñun amuñu choix, war na ci jullit ñu défendre seen bopp. Loola wax ji li koy tegtale bari na, bokk na ci xadiisu Sahl ibni Saad radiyallahu taala anhu, di xadis bu gudd bu ñëw ci as-saxiix, di saxiix al-Buxaari ak Muslim, ci ñaari téere yu wér yooyu, ci ba muy nettali xareb Xaybar. Xareb Xaybar, bis boobee nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na leen ñoom saxaaba yi ne leen: la u'tiyanna raayata gadan rajulan yaftaxu Allahu ala yadayhi yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Bis bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ñoom saaba yi ne leen ëllëg day raaya bi dinaa ko jox waajoo xam ne, maanaam ki war a jiite xare bi, dinaa ko jox waajoo xam ne ki war a téye raaya bi, maanaam ci xare bi, Yàlla dina ko defal ndam, te nekk ne nit koo xam ne ku Yàlla bëgg la akub yenenteem, waaye moom it ku bëgg Yàlla la akub yenenteem. Saxaaba yi bi leen Yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxee loola, ñu dellu seen kër ya, nelawuñu jour boobu, guddi googu. Yaduukuuna laylatahum ayyuhum yu'taaha. Ah, guddi googa nelawuñu, ku nekk di mébét kan la war a nekk, maanaam aka neexoon mooy moom la ñuy jox raaya. Du ne moom la, maanaam jubluwaay bi du nekkul ne dafa bëgg ne ñu jox ko raaya bi rek, waaye li Yenente bi soo wax ci waa jooju ne ku Yàlla bëgg la akom yenente, moom it ku bëgg Yàlla, loolu tazkiya la. Moo tax ba ñu xëyee ñoom ñëpp ñoo teel a xëy dem ci Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di xaar, ñu dajaloo foofu ñoom ñëpp saxaaba yi. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu génnee xool seen biir, di xool di xool, ne leen: ayna Ali ibn Abi Talib? Ana Ali ibn Abi Talib? Ñu ne ko ah, moom day jàmbat ay gëtam, gët yi dañ doon metti, dafa amoon tawat ci gët yi, moo tax ñëwul. Mu yónnee ne nañ ko jël, nañ ko woowe. Ñu woowe Ali ibn Abi Talib. Ali bi mu ñëwee, Yenente bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy ñaanal, maanaam tufli ci ay gëtam ci saasa, mu wér ci saas ba mel ni dara mus koo dal. Loolu di barke bi Yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di jël raaya bi jox ko. Mu jël raaya, raaya mooy drapeau bu ñu daan téye ci guerre. Drapeau boobu moo nekkoon màndarga ci ne ba léegi armée bi mi ngi taxaw, kenn gañewu leen. Buñ leen dóore nag ba raaya boobu daanu wala ñu daw, mooy wane ne gañe nañ leen. Léegi bu mu jëlee raaya bi jox Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu, da koo joxoon ay ndénkaane, da koo joxoon ay ndénkaane ci xare bi muy dem. Bokkoon na ca lam ko waxoon Ali radiyallahu taala anhu, bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe raaya ba mu téye ko, mu daldi avancé ngir dem. Mu ne ko: ala rislika xatta tanzila bi saaxatihim thumma ad'uhum ila al-islam. Mu ne ko: Ali, na nga def ndànk, na nga def ndànk ba wàcc Xaybar, wàcc seen biir ñoom noonu. Te boo yeggee, la ngay njëkk a def mooy woo leen ci lislaam. La ngay njëkk a def, woo leen ci lislaam. Thumma ad'uhum ila al-islam. Woo leen ci lislaam mooy gaaral leen lislaam, xamal leen lislaam, xamal leen diine ji, ak xamal leen lan la Yàlla bëgg ci ñoom. Maanaam du rek jihaad, du ne maanaam tuur deret ko tax a jóg wala déedéet, seenug yërmande la, seenug yërmande la. Kon loolu la ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a digal. Kadalika boo demee ci xadisu Burayda radiyallahu taala an, xadis baa ngi ci Muslim, ci saxiix Muslim, mu ne: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida amara amiran ala jayshin aw sariya awsaahu. Burayda nee na Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu tànnaan njiit ci ab armée, maanaam jaysh boo xam dañuy dem jihaari, wala sariya. Sariya mooy mbooloo moo xam ne bi ñu dem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àndul ak ñoom, sariya lañ koy tudde. Mu ne bu jiitalaan kenn daka daan dénk, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan dénk. Bokk na ci lam ko daan dénk, nee na daka daan wax ni: wa ida laqiita aduwwaka min almushrikin fad'uhum ila thalaasi xisaal fa ayatuhunna ajaabuuka faqbal minhum. Mu ne ko boo demee ba dajeeg sab noon, muy mushrikuun yi, muy bokkaalekat yi, boo demee ba dajeeg ñoom, na nga leen woo ci ñett yi, na nga leen woo ci ñett yi. Ñett yi benn buñ ci nangu rek, benn buñ ci nangu, nangul leen ko, nangul leen ko. Ba sa jiitu mu ne ko: ud'uhum ila al-islam fa in ajaabuka faqbal minhum wa kuffa anhum. Li nga leen di njëkk woo boo demee mooy woo leen ci lislaam, gaaral leen lislaam, diine ji ñu xam ko ak lan la Yàlla bëgg ci ñoom. Buñ ko nangoo, bu ñu nangoo lislaam, nangul leen ko te nga bàyyi leen, bul xare ak ñoom. Wa kuffa anhum, bul xare ak ñoom. Bu fekkee nag dañoo lànk ne ñoom dugguñu ci lislaam gannaaw biñ leen ko gaaralee, ci xadis bu gudd la, dañ koy tënk ndax gannaaw gi nee na ko buñ nangoo lislaam, fad'uhum ila taxawul min daarihim ila daari lislaam, mooy bu ñu duggee ci lislaam war a gàddaay bàyyi réew yi yéefari dem ci jullit ñi ila axiri, loolu dañ koy tënk. Ñaareel bi, bu fekkee bañ nañ loola, mu ne fa in abaw fa salhumul jizyata fa in hum ajaabuka faqbal minhum wa kuffa anhum. Bu fekkee lànk nañoo dugg ci lislaam, laaj leen li nga xam ne mooy lempo, dañoo war a fay lempo, ndax loola mooy waral jullit ñi di leen aar, ñoom it continuer seen yoon ci yaatal lislaam. Waaye ab noon bu naroon a jóge sax dal ci kaw ñooña, ñoom jullit ñi ñoom ci seen responsabilité lay nekk, dañuy fay lempo lislaam. Te loolu tamit borom bi tabaraka wa taala ko digle ci alquran, dina ñëw insha allahu taala. Mu ne laaj leen li nga xam ne mooy jizya, bu fekkee nangu nañ koo joxe, nangul leen loola te bàyyi leen, bul xare ñoom, wa kuffa anhum. Troisième bi nag, wa in abaw Fasta'in billahi alayhim wa qaatilhum. Fekkee nanguwuñoo dugg ci lislaam, nanguwuñoo fay lempo, ñooñ nag bëgguñu jàmm. Bu boobaa na nga dimbandikoo borom bi tabaraka wa taala ci xare ñoom, wa qaatilhum, jàmmarloog ñoom, xarek ñoom. Ñett yi la yenente bi soo xam daan dénk bépp njiit boo xam ne daka daan jiital ci armée jullit ñi muy dem ngir jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Kon looloo tax borom téere bi ne li nu gënal mooy bu mu xareñ ñoom mukk fileeg woowu leen ci diine ji di diine lislaam, diine Yàlla ji, lu dul fekk ne ñoom ñoo songu. Bu fekkee nag ñoom ñoo songu, bu boobaa jullit ñi mën nañoo défendre seen bopp. Mu ne fa imma an yuslimu, imma ñu dugg ci lislaam, aw yu addul jizyata, wala ñu nangoo joxe jizya muy lempo, wa illa quutilu, bu dul loola rek faw ñu jàmmarloog ñoom, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci téere bi ak neen ko déggee ci xadis bi ñu leen wax léegi. Mu ne wa innama tuqbalu minhum aljizyata ida kaanu xaytu tanaaluhum axkaamuha. Mu ñëw nag ci attey lempo ak ci ñan lañ koy jël ak kañ lañ koy jël. Mu ne lempo jooji ci ñan lañ koy jël bu fekkee ne dañuy dugg ci état wu islam, l'islam di fa àtte, maanaam ñu bokk ci réewi lislaam yi nekk ay yéefar, ñu leen junjoon, nga xam ne ñu tuddee ahlu dhimma, ñu ngi ci état islamique, l'islam attem di woy foofa, ab noon sax du jóge fee di dal seen kaw, ndax l'islam moo leen di aar. Ñooña ñooy fay lempo. Nee na wa amma in ba'udu minna fala tuqbalu minhum aljizyata. Bu fekkee ne dañoo sori l'islam, dañoo sori état wu islam bi, ba l'islam attem yeggul foofa ci ñoom, ñooñu moom duñu jël jizya ci ñoom, duñu jël lempo ci ñoom, illa an yartaxilu ila biladina, lu dul ñu jóge fa ñu nekk ñëw ci réewum lislaam, wa illa quutilu, loola bu amul rek xarek ñoom day daal di war, jàmmarloog ñoom day daal di war. Kon masala bi la teg ci bunt bi. Mu tuxu ci meneen masala, te mooy wax ji mu wax ne wal firaaru min al aduwi min al kabair in kaanu mithlay adadi al muslimina fa aqal. Lii nekk na masala moo xam ne junjoon nañ ko, dañ ci ñëw nii ci ak faram fàcce, te bañ ko waxee ci shurutu al jihad, kañ la jihad di war ak kañ la dul war ci wàllu nombre. Mu ne wal firaaru min al adu, daw ci kanamu noon bi, min al kabair, yëgal ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Waaye kañ? Ida kaanu, bu fekkee ñoom noon yi nekk nañ ñoo xam ne mithlay adadil muslimina fa aqal, bu fekkee noon yi ñuy jàmmar lool mat nañ ñu ñaar, maanaam dañ ñoo doublé wala ñu gën a néew lool sax dafay war ci jàmmarloog ñoom, sax ci jàmmarloog ñoom dafay war. Bu ëppee loolu rek, maanaam benn di jàmmarloog ñaar sax dafay war, benn di jàmmarloog ñaar sax dafay war, wala lu ko néew sax dafay war. Bu ëppee loolu, maanaam noon yi ëppee nañ jullit ñi lu ëpp ñaar, bu boobaa sax waratul. Booba daw bu amee du bokk ci kabair yi, du nekk bàkkaar. Fii nag dane bokk na ci kabair yi bu fekkee firaar am na, muy daw, bu fekkee noon bi ci ñaar rek lañ toll, ñaar yoon rek lañ ñu ëppee wala lu ko gën a néew. Ndax loolu borom bi tabaraka wa taala li tax bokk ci kabair yi, borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ni: ya ayuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum al adbar Wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan liqital aw mutaxayizan ila fi'a faqad baa bi gadabin min Allah wa ma'waahu jahannam wa bi'sa almasir. Tëkku gu rëy yii la Yàlla tëkku ki daw ci kanamu noon bi, loo tax mu nekk ci kabaa'ir yi. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne: ee yéen ñi gëm, ida laqitum alladina kafaru, saa su ngeen dajeetee, bu ngeen dajeeg yéefar yi ci jàmmarloo ci xare, zaxfan, zaxf mooy loolu armée bi di def, di avancer, fala tuwalluhum al adbar, na ngeen fexe ba bu leen leen wan ginnaaw di daw, bu leen leen wan ginnaaw di daw. Te nee na: wa man yuwallihim yawma idin duburahu, képp koo xam ne ci yéen jullit ñi wane na ginnaaw di daw, nit ñi jàmmarloo yow nga ne bu xet wane ginnaaw, kooku day lu dul ci kaay yi, illa mutaharrifan li qital aw mutaxayizan ila fi'a. Yeesaay nag armée bi ak ki jiite armée bi mën naa gis ne wala c'est stratégie de guerre, ñu arrière jëlaat élan wala wiriwaat wala yu mel noonu, loolu moom wax ñu ko, loolu du daw. Wala am ci armée bi ñu mel ni ñuy daw, fekk dañuy fekk ñeneen, loolu mooy mutaxayizan ila fi'a, fekk beneen groupe boo xam ne ba léegi ci armée bi lañ bokk ngir dooleel ñooñu. Maanaam ci gàttal daal, bu fekkee stratégie moo ko waral waaye dawuñu, liñ naan jàmbar dawul dafa wuti doole, bu boobaa bokkul ci kabair yi. Loolu rek la ci borom bi tabaraka wa taala excepté. Bu fekkee nag loolu amul, na xam ne moom mi def loola faqad baa bi gadabin min Allah, tabbi na ci meruk borom bi tabaraka wa taala, wa mawaahu jahannam, te dëkkuwaayam mooy sawras jahannam, waliyadu billah, wa bisa al masir, te jëmuwaay gënu koo ñaaw. Li moo tax mu nekk ci kabair yi. Kon bu ñu demee ba war a jàmmarloog noon yi, foofa moom sax moo ci war. Loolu benn charte la ci li ñu wax ci kañ la daw di dagan. Ñaareel bi ci charte yi daganal daw mooy li mu junj fii ci ne bu fekkee noon yi ëppee nañ ñu lu ëpp ñaar, bu fekkee noon yi ëppee nañ ñu lu ëpp ñaar, ndax ñëw na ci xadiis Ibn Abbas radiyallahu taala anhu, te loolu nañ si ñëw ci waxam ji mu wax ne fa in kaanu akthara min dalika fala ba'sa bi dalik, bu fekkee noon yi ëppee nañ ñu ñaar, bu boobaa fala ba'sa bil firar, bu boobaa boo dawee dagan na. Bu dul lool nag daw daganul, ci kabair yi la bokk, comme lay jiñ leen waxal. Kadalika xadiisu as-sab'u al-mubiqaat, juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam ne moo gën a rëy ci bàkkaar yi alak seen boroom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko limee daf see boole wa tawalli yawma zahf, gannaaw ba mu limee ashirk billah wa sihr wa qatlu nafs wa qadfu almuxsanat almuminat alghafilat, boole na sax wa tawalli yawma zahf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu limee bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi, su mel ni bokkaale ak njibar ak faat bakkan bu Yàlla araamal ak lekk riba ak tuumaal ab jullit, njaalo, wax na fa wa tawalli yawma zahf, mooy daw ak wane ginnaaw jour boo xam ne jullit ñi dañuy jàmmarloog noon yi. Beneen charte ba bu fàddoo dagan na, loolu la wax ne wa in kaanu akthara min dalik, bu fekkee noon yi ëpp nañ ñu lu ëpp ñaar. Ndax Ibnu Abbas dafa wax ci laaya ja, nee na bi borom bi tabaraka wa taala wàccee laaya ji, in yakun minkum 20 sabiruuna yaglibu 200, ak loolu moo jiitu woon ci tàmbali gi. Borom bi tabaraka wa taala dafa waxaan ne 20 ci yéen jullit ñi, 20, 20, 20 ci yéen mën nañoo gañe 200, 200. In yakun minkum 20 sabirun, mooy 20 yu muñ nag, yoo xam ne ñu muñ lañ, mën nañoo gañe 200. Équivalent bi ñaata la? Benn bi ñaata lay jàmmar lool? Vingt yu ne 200, benn bi ñaata lay jàmmar lool? Ah, 10. Maanaam kenn mooy jàmmarloog 10. Ci tàmbali gi loolu la woon, daganul woon ngay daw, da ngay jàmmarloog 10, te boo muñee di nga am ndam ci ñoom. Loolu la borom bi tabaraka wa taala farataaloon: in yakun minkum 20 sabirun yaglibu mi'atayn. Nee na laay jooju bi mu wàccee, moom Ibnu Abbas, thaqulat ala almuslimin wa a'zamu an yuqaatila 20 200 wa mi'atun alfa. Loolu dafa diisoon ci jullit ñi, mu màgg lool ci ñoom, 20 di jàmmarloog 200 mbaa 10 di jàmmarloog 1000, 100 personnes yu ne. Bu fekkoon noon bi 1000 lañ, dafa war ñu sax te muñ. Mooy loolu dafa diisoon. Bi mu diisee nag, fa xafafa Allahu anhum fa nasaxaha bil ayati al uxra. Ci la Yàlla subhanahu wa taala woyofalale jullit ñi, nasaxal nombre boobu ci jeneen laaya jam sa teg: al aana xafafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Borom bi tabaraka wa taala ne léegi nag woyofal naa leen, maanaam woyofal na mbir mi ci yéen, ndax xam gi mu xam ne ak faiblesse mi ngi ci yéen, maanaam diis na ci yéen benn buy jàmmarloog 10 ak 100 war a jàmmarloog 1000. Ibn Abbas nee na fa kaanu ida kaanu ala chatri, mujj gi jullit ñi bu fekkee xaaju noon bi lañ, ala chatri min aduwihim, lam yasag lahum an yafirru min aduwihim, daganul ci ñoom ñuy daw. Bu fekkee xaaj bi lañ, daganul ñuy daw. Wa ida kaanu duna dalika, bu fekkee ne nag gën nañu néew loola, lam yajib alayhim qitaaluhum, xarek ñoom waratul. Wa jaaza lahum, bu boobaa dagan na an yataxawazu anhum, ñu daal di rocceeku. Dont ne mën nañ ko bañ a tuddee daw, wuti doole la. Du boobaa du daw, wuti doole la, boobaa dagan. Maanaam ci laaj bi mu ne: alaana xafafa Allahu ankum wa alima anna fikum daafa in yakun minkum alfun yaglibu alfayn. Léegi 1000 la wala jàmmarloog 2000, maanaam kenn ku ne jàmmarloog ñaar. Léegi wàññi nañ ko, au lieu que kenn di jàmmarloog 10, kenn ku ne di jàmmarloog ñaar. 1000 wala jàmmarloog 2000. Bu ëppee 2000 rek, 1000 boobu waratul ci ñoom, ñu sax bu leen neexee bañ a xare, dal di wuti doole. Loolu la jublu si fa in kaanu akthara min dhalika fala ba'sa bi dhalik. Mu teg ci meneen masala, mu ne wa yuqaatalu aladuwu maa kulli barrin wa fajirin min alwulaat. Ab noon dees na xarek moom. Jullit ñi dañoo war a xam ne li di jihaar lu sax la, luy continuer la ila qiyaami saa. Dañoo war a jihaar ci gannaaw imam bu nekk, njiitu jullit ñi bu wootee jihaar, war na ci jullit ñi ñu topp ci gannaawam, maa kulli barrin aw fajir. Moo xam imam booba ki jiite jullit ñi ku baax la wala kàccoor la, yow bul xool ak kàccooram, xoolal li la diine digal. Bu wootee jihaar dafa war nga wuyu. Moo tax mu ne wa yuqaatal al adu maa kulli barrin wa fajirin min al wulaat. Ci njiiti jullit ñi dees na leen topp ci loola. Du dagan ñuy opposé wu ak génn seenu topp. Te loolu mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa Boo delloo ci kutubul i'tiqaad, di mboolem téere pas-pas yi, da nga fekk ne ñoom ñépp ñuy rotal masala mi, te mooy wax ji ñuy wax naan: wal jihaadu maadin xalfa kulli imaamin barran kaana aw fajiran, ne jihaad dafay continuer di sax ci gannaaw imam bu nekk, maanaam njiitu jullit ñi, saa su wootee, moo xam ku baax la wala baaxul, su yoon nekkul ci ak mbaaxam moom imam bi, waaye dafa am lu gën a rëy loolu ak lu gën a màgg loo xam ne Yàlla daf koo digle ñu topp ko ci loolu ngir sàmm sécurité jullit ñi ak diine ji. Ndax imam bi ak mbaaxam ak ñàkk mbaaxam ci moom la yem. Waaye dafa am beneen fitna boo xam ne moom la lislaam di xool ci daru ko ak baare ko ci jullit ñi, ba moo tax nga war a déggal imam, topp ko ngir fitna booba bañ a am. Waaye ahlul bidaa, di bidaa, waa bidaakat yi, ñoom ñoo wuute ci aslu bi, su mel ni arrawafid ak alxawaarij wa man laffa liffahum. Boo demee ci rafida yi, muy chia yi, ñoom dañoo supprimer li nga xam ne mooy jihaad, dañ ko annulé, ne jihaad amatul ci kaw suuf ba keroog seen mahdi bi di génn. Li tax ma ne seen mahdi, ñoom dañoo am mahdi bu bokkul ak mahdi ahlu sunna wal jamaa. Ndax ñoom seen mahdi, nee nañ ba mu juddoo di Muhammad ibn al Hasan, mooy seen 12e imam. Xam ngeen chia yi dañoo bari ay kuréel. Xam kuréel gu ñuy tuddee al imamiya, di al ithnay ashariya, ci ñi gën a taral ci, moo tax ñu leen tudde al rafida, duñu ay jullit. Ñi gën a taral ci pas-pas bu bon ci chia yi mooy al rafida, ndax ay batiniya lañ. Dafa am ay kuréel yoo xam ne ci chia yi, borom xam-xam yépp dëppoo nañ duñu ay jullit. Am ci chia yi ñoo xam ne nag comme az-zaydiya, yegguñu foofu ci ak taral ak ci ak kéefër. Am na nag yenn masail yi ñu wuteeg ahlu sunna wal jamaa, comme li su mel ni ci diggante Uthman ak Ali. Ñooñu az-zaydiya bari nañ Yemen. Waaye ar-rafida gi ñu lay wax nii mooy al imamiya. Lu tax ñu tuddee al imamiya? Ñoom dañoo am 12 imam, moo tax ñu leen tuddee al ithnay ashariya, mooy 12 imam yoo xam ne nee nañ ñooy seeni aima. Aima yooya, boo demee ci seeni téere, lañ leen di ràbbal, di leen ko waxal ci ay kéemaan ak i karamaat, bal yegg nañ ci ne sax ñoom ñoo gën yenente yi. Aywa, fi kutubihim, la nakdib alayhim. Yàlla dafay wàcce wax yi ci ñoom, ñu leen di lim. Am na ñu ñuy lim ci ñooñu ñoo xam ne ñu set wicc lañ ci ñoom, bokkuñ, ndax ñoom ñi ngi tàmbalee ci Ali di wàcc ak ci njabootam, ay Xasan, wàcc ci doomi Xasan yi ba ci Jaafaru Sadiq, ku set ci ñoom la bokk. Mais ñoom ñooy xëcc ñooña naan seeni aimma lañ. Ka mujj ci ñoom moom lañ naan Muhammad ibn al Hasan al Askari, Muhammad ibn al Hasan. Muhammad ibn al Hasan moomu, nee nañ ba mu juddoo dafa judd rek daal di làqu. Chaque jour dañuy dem foofa mu làqu, di ko woo naan ko: "Yaa saaxiba zaman, génnal, yow borom jamono, génnal, sa génn jot na." Kooku mooy seen mahdi ñoom. Muhammad ibn al Hasan moom lañ naan mooy al mahdi, moom moo war a ñëw. Bu ñëwee ba mooy indaale loolu ñu leen waxoon ci mushafu Fatima, ndax nee nañ même alquran ji ñuy jàng nii dañ koo falsifié, du alquran. Saxaaba yi ñoo si def lu leen neex. Moo tax bu ñu leen ne ay yéefar lañ, ay mbir yu bare ko waral. Alquran gi ku ko weddi doo ab yéefar. Suñu yaay Aïcha, ku ko tuumaal doo ab yéefar, te Yàlla setal ko ci alquran, weddi nga Yàlla. Kon mbir yu bari moo tax ñu nekk ay yéefar, donte ne dañuy ñëw di mbubboowoo lislaam, di dem ci réewi jullit ñi, di def ay ngandi kaala ak seen yére yooyu, waaye taxul ñu nekk ay jullit. Ab sikki mu kaala gu rëy.
Pas-pas ba nga fas ci biir, ndax ñi ngi ci réewi jullit ñi di def ay xuseyniyaat ak ay marakis, di def sax ay hôpitaux yu tabax ay kii, ay centre, di fa dajale doomi jullit ñi, di def ci ñoom pas-pas bu bon, ndax dañoo am lu ñuy tuddee ak taqiya, mooy dañuy nëbb seen pas-pas bu yàqu, di wane ne ñoom ay jullit lañ, ba keroog ñuy am ci yow yaakaar, am ci yow ne yow seen soldaar nga war a nekk. Boobaa nag ñu doog la wax dëgg-dëgg ñoom seen daawa ak seen kii dal nga am accès seen pas-pas yu yàqu yooyu noonu. Ñaata lañ yàq ci doomu jullit ñi ak bourse yi ñuy joxe, ñu yóbbu leen Tahraan di leen yar foofu ci ar-Rafida, ñuy dellu, ñooñ di dellu di yàq seenum réew ci wàllu diine ak ci wàllu sax àddina. Xool ko ci Nigéria, xool ko ci fépp foo xam ne rek am nañ fa doole, am nañ fa doole. Ñooñu dañ leen a war a xam, ñooy ar-Rafida. Ñoom dañoo nasaxal li nga xam ne mooy jihaad, ne jihaad amul ba keroog Muhammad ibn al-Hasan génn. Kooku bu wootee moom dañoo war a topp ci gannaawam daal di jihaad. Al-maz'um hada la. Te Mahdi yi du kooku. Mahdi nag ñu bari woote nañ ko, ñu baree bare. Chaque jour nga dégg ko woote Mahdi, chaque jour nga ne kii mooy Mahdi. Ñooñu kenn la. Ñaareel bi alxawaarij. Alxawaarij tamit ñoom bokk nañ ci ñi naan maanaam bu imam jullit ñi wootee jihaar wala ñu ne kooka daganul ñuy jihaar ci gannaawam ndax dafay def nangam ak nangam ak nangam. Ñoom ñu ber seen daara ak di woote seenug jihaar, indi fitna ci biir jullit ñi, comme ni ko junjee sànq. Loolu ci manhaj xawaarij la bokk daal, seenu yoon. Te ahlu sunna wal jamaa, comme ni ko waxee léegi, imam bala muy def ci ay ñaawteef moom la concerné, waaye lii Yàlla digal la yow danga ko war a def, ci déggal ko ak topp ko. Loolu tax Ibn Abi Zamanin ci téeram bi di Usulu Sunna nga fekk ko muy wax naan: wa min qawli ahli sunna inna alxajja waljihaada maa kulli barrin aw fajirin min alsunnati walxaq. Nga dem ci Altaxaawi ci aqidaam ba Altaxaawiya, mu lay wax naan: walxajju waljihaadu maadiyaani maa ulil amri min almuslimin barrihim wa fajirihim ila qiyaami saa, laa yubtiluhuma shay wala yanquduhuma. Comme leen ko waxee ci mboolem téere pas-pas yi, loolu da nga ko fiy fekk. Loolu mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, ne dees na jihaar ci gannaaw njiitu jullit ñi saa soo xamee ne war na, kenn du génn ak topp ci moom ci loola. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. تفضل تفضل. عليكم السلام ورحمة الله. بخير الصحة ما شاء الله. تفضل.
مع الأذان.
أيوة بعد الأذان سأؤذن.
الله أكبر، الله أكبر.
الله.